Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di siyaare bu baax, di jaajëfal ñëpp, di sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci ñëw gi ñëw fii. Daan ko def at yu baree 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 bari. Tey jii ñu koy feddalewaat ci année bii ñu ne. Kon noo ngi sant Yàlla te xam ne liggéey bu nangu kat day feeñ ci loo defoon daaw, ren boo ñëwee nga gis mandarga yi. Te bi ndikkee, wax dëgg Yàlla, gis nañ mandarga yi, te mel na ni lépp yomb na. Te it wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte, lan ca yaakaaroon gis nañ ko ca. Kon noo ngi sant Yàlla, di wax ni sunu gars yi gën a góorgóorluwaat bu déwénee, bu ñu ñëwaat, Yàlla mën noo dimbali ban fii tër ay nag, di fi indi ay giléem, di fi indi. Waaw, kon noo ngi ñaan déwénee. Waaw, di ñaan bu ëllëgee nu indi fi mboolem xeeti berne. Di ci sant nag suñu jëwriñ yi nga xam ne mën na ci àndal, ku ci mel ne Serigne mu Diop teew na ci jotaay bi, mu mel ne it Serigne Cheikh Touba, Serigne Massamba Lo, Serigne Khadim Kassé, Serigne Cheikh Diaw, Serigne Ñëpp daal, bu ma limee xam naa dama matal, waaye damay juum daal.
ñëpp rek.
Nii ñu ko organisé daal, bu ëllëgee Yàlla na Yàlla bu ci kenn manqué. Yàlla na suñu borom dajalewaat kàttan yi, may nu xéewalu poos ba buñ fi dikk daal mu gën a taarikaala. Noo ngi sant ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Di santaat Yàlla bu baax, di santaat sëñ Xaadim Kase ak mbokki taalibe yëpp, sëñ Seex Tuubaa Fay ak sëñ Seex, ndax lii du lu ndaw. Waaw, ndax jëfi xale lay nuru, waaye ci pas-pas bi maanaam romb na, romb na, romb na, romb na. Li may bëgg a wax daal, xam naa yéen a ma koy gën a xam, ndax lii daa doon loo xam ne damay fàttali yoonu gaa yu baax yi fi jiitu woon, ndax lu baax rek la ñuy roy di ko jëmee ci mag ñi. Muhammad sax bi ko suñu borom bëggee jàngal, daf na ko: "Fasbir kama sabara ulul azmi." Maa ngi lay ñaan nga roy ci yoonu gaa yu baax yi fi jiitu woon. Kon day mel ne aw doxin am na solo ci yoon wi. Waaye liñ bëgg a leeral lépp mooy dañuy sant suñu jàmbaar ja di Cheikh Salif Mbacke, ndax mbir boo fa jugee, sa xel dellu fa, looy def jëmale ko fa, looy wax jubale ko fa. Kon day mel ne bërëb boobu, li Sëñ Tuubaa di wax naan: "Sidaaliya safaha mujirun musahsisu li xayril ida min xayri luxya tasassasu." Day mel ne barab yooyu barkeel gi mu barkeel moo tax ñu koy xencu ba fu ñu toll ñëw fa di fa jëf-jëf ju rëy ji. Waaye ñi ngi ñaan sëñ Saliou mi nga xam ne moom ngeen toppoon di ko liggéeyal. Ñi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla bu leen kenn sut ci yoon wi. Yàlla na ngeen dund ba yor seen alali bopp. Rafet nañ ci njort lool. Nañ na dàkk sëñ bi rek, comme ni ko sëñ Béthio daan waxee rek, bu ñu amuk bëgg, bu ñu amuk geesu, nañ diir sëñ bi rek te dox dem ca. Yàlla nañu Yàlla suturaal te defal ñuy xit.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké seen jàmbaar ja. Dañuy toftale ci waxee Serigne Saliou Jege jooju rek, ndaxte ñun amuñ lu dul lii, amuñ ku dul Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké. Ndaxte li mu, comme ni ko Serigne Saliou waxee rek, lii dafa nuru jëfi ndaw, waaye ak a doon jëfi mag. Ndaxte doon ndaw nekkoon ci bërëb, xalaat ne fii jige woon nga fi, xalaat ne say morom ak say rakk nga fa bàyyi, nga tourné ñëw jàpp ci benn bis di leen bëggal ngir jëmmi kan? Ngir jëmmi Serigne Saliou, ak di leen wanaat ñoom bërëb bi nekk mooy lan. Te it fii kenn ku nekk xam nga ne ñun ñii tey lépp lañ ñuy warmaale ci biti wala ñu nekk ko ci biti, suñuy mbir di dox, amee wuñ ko fenn fu dul fii. Ndaxte suñuy ndey ak suñuy baay lii lépp lañ ñu bëggaloon. Waaye yal nañu Serigne Touba defal ak dégg, defal ñu ak topp, ñu gën a def jàng si Serigne Saliou. Waaw, waaw, di soññaat suñu mbokki taalibe yi rek, di jiitalaat sama bopp, day wax ne nañ góorgóorluwaat, nañ jàppaat, dañ xam ne Serigne Saliou moom du jaawale jëfi kenn, du jaawale jëfi kenn. Te lii nii bir na ma ne tey jii fa mu tëdd lii kontaan na ci lool, kontaan na ci lool. Nañ góorgóorluwaat, ñu jàppwaat, ñu jàjjiwaat, tañ boolewaat suñu bopp doon benn, tañ xam ne ñun ñëpp benn. Ndaxte boo xoolee ñun ñi ñëpp kenn juddalewul kenn ku nekk. Boo xoolee ñun ñi ñëpp ay dox daje lañ, fii lañ xamante woon, fii lañ doxoon ba xamante. Tey jii suñu borom dina dimbale ñuy sutura ba tey jii ñun ñëpp koo si gis day mel ne yaa bokk ak moom ndey ak baay. Li nga seq ak moom sax doo ko seq ak sa morom. Kon yal nañu Serigne Touba defal dimbale, defal ñu kattan ci barkeb yaa rabbana basirikal xalib bi xidmati wa kulla saalihin labib. Jërëjëf.
Safaare.
Noo yëgee koor geeg yooyu noonu yow?
Ah, sant nañ bu baax, ndog yi da neex na trop moom. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, ba koor gi métti na dara?
Koor gi déedéet, sant nañ bu baax a baax de.
Soxna Ndeye, noo yëgee koor gi yow nag?
Neex na trop, macha Allah. Neex na trop.
Di santaat Serigne Saliou bu baax ci tawféex gim ñu tawféexal ak ndimbali gim ñu dimbali ba xiirtaloon ñu ci lu baax, ba saa su nekk ñu jug toppaat tànk yooyee nga xam ni moom la ñu sëriñ bi daa yare. Ba tey ñëw mu waral ñu dikkaat fii ci daara Husnul Maab niñ ko daa defee koor gu jot, ngir fekk fi sunu mbokki donga yi nu bokkaloon liggéey bi, muy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xam ni moom la ñu Sëriñ Saliou daan teqantale. Ñu am tawféex lool ak mbégte fekkaat fi donga yi nga xam ni sunuy nawle lañ, waaye sunuy mbokk lañ, yoo xamante ni Serigne Saliou moo nu boole. Ndax Serigne Saliou da daa wax ni bokk deret de bokk ab néeg rek la, waaye bokk Sëñ Tuubaa moo di ak bokk. Loolee nag def fierté ci ñun joo xamante ni nii saa su nekk dañuy dajale suñuy addiya ñëwaat fii àndandoo, ñu xeeb ko lool nag. Waaye ñu fas yéene li ñu Serigne Saliou tibbal rek, fuñ ci man di toll ñu bokk kook ñoom. Di sant ñi nga xam ni yépp dugal nañ ci seeni addiya, ak ñi nga xamante ni nii bëggoon nañoo ñëw te xëy na xataayu jamono. Di ñaan Sëñ Saliou jàpp ndalal leen lépp loo xamante ni noo ngi koy mébét, ba mbooleem li daara ji di bëgg, mbooleem li daara ji di bëgg lépp ñu sàlloo ko. Loolee ñu ngi koy ñaan Serigne Saliou, ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo jara def, te képp koo xamante ni nii def nga ko doo ko réccu. Ndax daa mag mu baax mu daa wax ni yaar yii de kenn du ko mës a dégg, muy Sëñ Touba laa doon liggéeyal ba sama maas raw ma. Nee na bët musu koo gis te nopp du ko mës a dégg. Kon nag Sëñ Touba daa mës a wax Sëñ Massamba Diop Sam ni ko daan saan laa, lu ma waay jox danaa la ko dencal ba ak diw kenn mënatu koo am. Ma ne la sa diw gëg ma dénkoon a ngi nii. Sëñ Massamba Diop Sam daan ni ko kon day xanaa Mbàkke ñu dooni lantinoor, luñ ñu jox ñu fas yéene la koo jox. Kon nag li nu am nan ko delloo ci Serigne Saliou, te xam ni fu ñu ko def fudut foofa rek yàq nañ ko. Te kenn ku nekk ci ñun bi mu nekkee ci daara ji, ay mbokki taalibe di jóge fu nekk di indi ay xéewal, da doon ñaan boroomam, waaye di ñaan Serigne Saliou dem ba jóge fi am ay xéewal ñëw di ko defal donga yi. Kon nag li nu am bu nu ko xeeb, ndax wàññi bu ne ci benn lay tàmbalee, nañ tàmbalee ci juróom yi ak téeméer yi ba keroog sëriñ bi indi milliard. Loolu daal nañ jeexal suñu dund gépp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax loolu day buñ ko defee duñ ko réccu, te sagub Sëñ Saliou la. Ndax Sëñ Abdou Lahad da daa wax ni kenn ku ne li ngay jariñe Sëñ Tuubaa mooy ëllëg bu ñuy woo borom jamono ju ne muy natt ay àndaaram. Ku bokkut ci ñiy ràmmale Sëñ Tuubaa bañ koy yéem, nee na jëriñoo Sëñ Tuubaa dara. Waaye itam nag li may waxaat donga yi te di ko wax sama bopp mooy ñu góorgóorlu ci ak njub ak jaamu Yàlla. Ndax bu boobee dey kenn ku ne ña la Sëñ Tuubaa boolee loon, war ngaa jug tamit feeñ ci cërub Sëñ Tuubaa boobee, ba Sëñ Tuubaa moom itam nañ koy yéeme, ñu yéemaat kookee jëwrinam joojee mu sampoon fi barab. Te Serigne Saliou ku ne xam na ni nee na woon leneen lu ngeen ma gis ma di ko def dama ciy barkeel, waaye tërbiye moom sama mbir la moo xam ne képp ku ci nekk danga ma ciy jàppale. Moo tax mu def ci jëf ju rëy ji mu ci di def. Kon nag ñi ngi ñaan li fekk doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf, suñ borom dañu ko fayal. Waaye nag mënuñoo wax ba daaneel te tudd ñu jàmbaari Serigne Saliou jooje muy Serigne Cheikh Béthio Thioune. Ñoo ngi ñaan mbooleem lu mu mus a defal Serigne Saliou tey jii de bu dajeeg Serigne Saliou, yàlla na xeeb lam ko daa defal ci lu baax. Ni su ma yëgoon sama dagg sama cër yii di ko jox Serigne Saliou, ndax moom day defal na Serigne Saliou lu ne, waaye tey mu xam ni kim ko doon séqal moo mën a fay. Ndax fekk na ko fee ca Touba Daaru Tanzil, ni ko man kat jëf lu mooy sama mbir te du ma jaawale jëfi nit ak morom ja, te jëf ju ne xam naa na mu toll. Te nag lii ngeen di wut dafee am, kon nag te ma yéene leen ko lool. Kon nag yàlla nañ dajeeg tawféexam ak ndimbalam. Wasalaam.
Di sant Yàlla rek, di am mbégte bu baax ci ñëw giñ fi ñëw. Wax dëgg Yàlla sedd na lool sunu xol. Waaw, ni ñu koy defee nii rek, yàlla na Yàlla sunu borom defal ñu ndimbal ak tawfeex ba at mu ñëw ñuy gën a am ak yokkute. Waaw, di ci di soññ nag ñi nga xam ne ñëpp rek ñu ngi dégg sunu kàddu, ñu xam ne fii bërëb la boo xam ne fii dafa am lu sunu sëriñ waxoon, Sëriñ Saaliw, Mu ne nit fu mu doon sàkkoo ngërëmul Yàlla, bokk na ci liy tegtale ne am na ngërëm, muy barab boobu, muy sawar lool ci di fa dem. Te ñun fii dañu am mbégte di fi ñëw saa yu ne. Wax dëgg Yàlla, benn yoon bii ñu fi ñëw rek dañoo doyut, suñu sañoon am ni dinañ fi ñëw lu mat ñetti yoon, waaye jamono moo xat. Kon nag bu ñu amee benn porox ndoll, bu ñu amee lu mel nii di ko def, muy ndogu yi, dañ ciy xar suñu tànk tubéy, wax dëgg Yàlla. Di ñaan Yàlla lu ñu def ren rek, bu déwénee ne ñu def lu ko ëpp. Waaw, di am kontaan wax, xam naa foofu la ñu yem rek.
Maa ngi leen ñaanal ngeen yàgg fi loolu te wér, te gudd fan, am xees bu wér, daal di am oto yu baax si barke Sëñ Tuubaa. Bu déwénee bu fi ñëwaat déwén ngeen indi ay nag nag, yor oto yu rafet, soxna yu baax, mucc laa ay cat ak seytaane. Yàlla teg leen seen jafe-jafe yëpp, teg leen lu baax si barke Sëñ Tuubaa.
Sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax rek. Waaw, te xam ne maanaam daal li ñuy def lépp moo ñu ko jàngaloon daal. Te lii la ci jublu woon, waaw. Waxoon na ne maanaam bu ngeen fi bàyyi ko, bu leen fàtte barab bi. Moom lañ ñëwaat di dundal nii rek, waaw. Damaa booxawut mën a wax nag.
Jërëjëf. Waaw, kon bu ko defee incha Allah ñu ngi jàkkaarloo sëñ Mbacke Maam mi nga xam ne moom it moo nekk ci wàllum café gi. Ana ban yëg la am ci wàllum ndog yi nga xam ne moom lañ indi tey 2019 fii ci Xelcom Husnul Maab? Bisimilah.
Waaw, yëg-yëg gi ma si am ne mooy sant rek, ndax weer wu at mu jot ñu ngi koy def, te ñu ngi ci gis résultat yu wóor a wóor a wóor. Di ci soññ suñ mboolem mbokki donga yi nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi, muy daara ji nga xam ne fi lañ nekkoon, jógee fi bëgg di ko dundalaat bu baax, moo waral ñi fiy def ay ndogu di ko fi indi. Di ñaan nag suñ borom defal ñu ci ay xéwal yu baree bare ak aaju yu faju. Di ci soññ ñëpp rek, képp koo xam ne daal nekkoon nga ci daara ji, ñu ngi lay soññ si ndogu yi bu at mi dikkatee, maanaam ñi am si pësteef lool, te di xam ne maanaam def bëgg suñ borom defal ñu si ay xéwal, moo tax ñuy fàttaliku ñëw ci daara ji. Buñ fi ñëwee indi fi suñ ndogu yoo xam ne dëgg Yàlla mbégte lañ koy def, ndax man bu jub see fi mu ne buñ duggee ci koor gi, wax dëgg Yàlla bu ma ko dee xalaat sama xol day sedd lool, ba keroog ñi koy def, ba keroog ñi koy romb. Te buñ ko romboo tamit maa ngi xalaat bu déwén bi ñu fas yéene koo waajalaat. Di ci soññi mboolem mbokki donga yëpp rek, te xam ne liñ leen di soññ ak di leen laaj ak di leen wax yëpp, ci lii dong la jëm, muy ci ndog yi, bugguñ ci leneen. Di ñaan nag yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen ciy soññ, lii dong fi lañ ko jëmee. Jënd ci ay xéwal, ñëw ci daara ji nga xam ne moo di Husnul Maab, ñu def ay ndogu yu baax. Taalibe yi nga xam dañoo nekk ci daara ji, ñu jox leen ko, seen xol sedd, ñu mën ñoo ñaanal suñ borom yokk ñu, ñu amee xéwal yu bari, ñu dem ba koy def ay gileem ak i nag ak yu kawe suñ njort daal. Ñu ngi koy ñaan ci barke suñ Saliou, Yàlla nañu ko defal. Sëriñ Cheikh Béthio Thioune nag maa ngi koy ñaanal suñ borom yokk ay leeram ci tax.
Waaw, bu ko defee kooku mooy sëñ Bassirou Mbaye. Bu ko defee moom it ban yëg la am ci ndog yi nga xam ne mën ngeen doon def tey jii Husnul Maab? Sëñ Bassirou Mbaye, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Serigne Saliou Mbacke, suñu borom Yàlla na ko fayal. Di leen sant yéen ñi nga xamante ne yéen lañu àndal liggéey bi, di ñëw fii si Xelcom Husnul Maab di indi ay ndog. Di leen sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw. Ngeen dajale seen alal ak seen ñax lépp, fas yéene ko indi fii tey ji, maanaam terale ko ndongo tarbiya ci ay ndog. Di leen ko ñaan Yàlla na leen ko Yàlla gën a mën loo. Li ma ci soññee mooy maanaam xëy na sax yéen a ngi ci yoon yi nag, waaye ku nekk ci yoon sax dañ naan wax si. Waaye dañoo ñaan Yàlla maanaam bu ëllëgee tey ji maanaam lépp luñ ci def déwén ñu gën koo mën. Ñu gën cee ànd ak programme, gën cee ànd ak pas-pas, gën cee ànd ak yéene. Dëgg xëy na sax am ngeen yéene, ndax yéene tax ngeen di ko def. Waaye dañuy ñaan maanaam programme bi gën a yokk barke Serigne Saliou Mbacke.
Jërëjëf.
Maanaam seen site bi laa ñaan Yàlla mu doon ay télé boo xamante ne tey ji maanaam daara Serigne Saliou lay doon rek, ñëpp di ci gis seen bopp ci barke Serigne Saliou Mbacke. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Serigne Saliou.
Sëñ Cheikh Touba, président ci Xelcom communication, ginnaaw bi la nuyoo, siyaar la bu baax, di la laaj maanaam ci ndog yi nga xam ne andi nañ ko fii ci Xelcom tey, ban yëg-yëg nga ci am ak taxawaay bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa site groupe Xelcom communication, waaye di nuyu donga tarbiya Serigne Saliou yi ñu àndal tey fii ci Xelcom ci koor gi, di ziar boo xam ne dañ koy faral di def ci koor gi, boo xam ne dañuy waa daara Husnul Maab wala bokk soppe Serigne Saliou ñëpp rek, kenn ku si nekk dajale suñuy am-am, suñuy mën-mën, indi ko fii ci daara ji, def ko ay ndogu waa daara ji ñu fi fekk.
Mu doon xéewal yoo xam ne ñu ngi ko yaatal, xéewal yoo xam ne dina am solo lool si ñoom. Bu ko defee ñu ko def ci weeru koor gi ci fan yu njëkk yi, mu doon ziar bu am solo boo xam ne ñoo ngi ci nii fii ci Xelcom, waaye di ci am mbégte bu baax, di yëg mbégte moo xam ne yaatu na lool ci ñun, wax dëgg Yàlla, ndax ku ne xam ne bërëb bii daa doon bërëb boo xam ne moo gën ci ñun, mën nañ ne bërëb yëpp ci sedd xol. Lu nu am ci àdduna ak lu nu àdduna mën a amal fii ci lu ñu suñu borom may ci àdduna rek, ñu ngi ko amee ci bërëb bi, àdduna ak alaaxira ñu ko amee ci bërëb bi. Bu ko defee kon bërëb bi nga xam ne moom lañu amee lépp, def fi lu ñu fi def lu mu bari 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 day mel ne defuñu fi dara. Moo tax ñu am mbégte di def ci koor gi ay ndog yu am solo yoo xam ne fii ci Husnul Maab. Te yéene ji sax mooy indi ko ci daara Sëriñ Saliou yëpp. Yéene ji sax mooy bis bu ne ñu def ay añ ak i ndogu ak i xéewal di ko yónnee ci daara ji nga xam ne lu nu am ak lu nu doon rek fii lañ ko amee. Bu ko defee muy mbégtam Sëriñ Saliou, ndax it day rafet njort ci ne képp koo xam ne nekkoon nga ci bërëb te am fa ngërëmal Yàlla, da ngay gën a bëgg bërëb boobu. Kon gën a bëgg ñu koy gën a bëgg nii ne fi muy guddi guddi lool ak muy bëccëg, dañ ciy gën a amee tawfeex, da gën a sant Sëriñ Saliou mi nga xam ne moo nu dooleel loola. Bu ko defee ñu am mbégte bu baax di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Jëf ji daal mi ngi nii, ci koor gi lañ koy def, di ci woo ñëpp. Képp koo xam ne defal nga ci sa jëfit, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom ful ko ci barke Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, bu ko defee di gërëm ak sant waa groupe Khelcom Communication, ci caméra bi suñu Saliou Kébé, ci lumière bi suñu Xaadim Fay, ci son bi suñu Xaadim Kase. Bu ko defee muy groupe Khelcom Communication di groupe bu am solo boo xam ne comme ndajem diini yi rek moo ko yitteel, muy yaatal yaatal liggéey Sëriñ Saliou bi nga xam ne bàyyi na ko fi. Bu ko defee ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication.
Groupe Khelcom Communication.